Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ziyaar bokk yi fi teew yëpp, di leen baalu xaq tey baal ñëpp aq, tey ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, te nangul nu sunu liggéey te laqal ñu ko fu mu dul yàqoo. May jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Basir mi nga xam ne moom la ñuy xoole borom Tuubaa, di ñaan te matu ko sëkk nag, ñu ñaan Yàlla na gën a yàgg, nu yàgg ci gannaawam, te fu mu amee ndam ci borom Tuubaa rek ñu bokk ci ña ko koy may. Di ziyaare Sëriñ Xamsatu Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te yokk ndimbalam ba jaloore jaloore ji may defal Sëriñ Tuubaa mu yaatu yaatu goo xam ne day kawe njortam, te bu geesoo gis ñu ci gannaawam. Waaye di ci rek Sëriñ Xamar Jaañ Ibnu Sëriñ Bay Jaañ mi nga xam ne mooy sama wasila bi ma doxale sama diggante ak borom Tuubaa, te mate ko sëkk, waaye mboolem ak mboolem ay magam ak rakam, sama baay Sëriñ Njaga Jaañ ak sama baay Sëriñ Moor, su ma leen tuddee tudd naa ñëpp, waaye njabootu maam Njaga Fatim gépp maa ngi ñaan suñu borom bàyyi leen ci sunu kanam te wëral leen, nu yàgg doo wettili, yàgg noo gunge ba fiit win am ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii ak ñeme giñ ci ñeme te jël ko ci ñoom loolee sax barke maam Cheikh Ibrahima Fall. May nuyu nag mbooloo mi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bii, ten di ay yaay Fall ak i baay Fall ak i maam Fall yëpp rek, ma teg ko ci loxob Sëriñ Amar Wadd ak soxna Siir Gay, ñu jottali ma ko nag ba mu war àdduna këpp rek, fu fi nit nekk tey tudd woo tur yi bokk ci yéen rek, wala aw ñaqam dem ci, wala mu amoon ci yéene, Yàlla na ca jot. Muy cant ak ngërëm loo xam ne ci sama xol laa ko tibbee. Di leen seedeel ne jataay bi am naa ci mbégte loo xam ne kawe na sama njort, ndax liqaaul xabibi alal xabibi, maanaam soppe buy daje ko soppeem, dara daq ko ci àdduna. Su fekkente ne war na maa daje ak yéen, bu ngeen xamoon bis boobee mbégte mi may àndal ak ni ma koy waaje, te biir na ma ne yéen a ma raw. Kon loolu dañuy xam ne Yàlla rek moo fa nekk. Te jotaay bi koo gis xam ne du ay caaxaan, du ay folklore, waaye ay nit ñuy def luñ gëm la. Ndokk nag bi ci dara génnul borom Tuubaa. Kon sant naa leen, gërëm naa leen. Mu mel ne sama waxtaan ak yéen moom du doy, waaye saa bu amee soññee rek lay doon. Sant ak soññee rek laa siq ak yéen, ndax koo xam ne loo ko digal mu def te doo ko gis loo koy tere, kooku sant nga siq ak moom, ndax la nga ko yàgg digal tam daan ko def. Waaye soññ nga siq ak moom ndax li ko dese te bëgg a dara rëcc ko ci. Loolu rek mooy àdduna nag, li nga weesu ak la nga jëm. Ñu ngi leen di seedeel ne seen jëf yi rëy na lool, waaye li muy rëy rëy gëm naa ne li ci xol yi moo ko ëpp. Waaye ndokk nag ba ngeen ko jëmee fa mat a jëme ay jëf mooy borom Tuubaa, ndax képp ku ko mas a jëme say jëf rek ba nga delluwaatee ña nga nekkaloon te defuñ la nga def ñee nañ la. Kon nun bu ñëpp nangu nañ ne duñ noppalu, waaye nangu nañ it ne saa bu noppaluwul rek Sëriñ Tuubaa moo ñu sonal. Ndax sëriñ bi dafa wax ne allahu yansuru nii wal xalqu tatbaxu nii.
Yàlla mi nga xam ne moo yor ndimbal te moo wax ne in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, bu leen Yàlla dimbalee kenn kenn mënatu leen a not, yéen ay tib ñëpp. Loolu Yàlla ko waxal boppam. Sëñ bi tax ne moom Yàlla dimbali na ko, waaye defe naa gëm nañ ko de, ndax ay wax moom féete kaw Sëñ Tuubaa bokkute ci fi mu toll nii. Ñu ne ko waaw, lu tax lu waral loolu? Mu ne li anna ni kuntu saa nafin bila dararin, bi ma Yàlla dimbalee nit ñëpp dañoo daw dëgmal si ma. Def naa loolu bët yi gis nañ ko. Koo wax mu ne borom Tuubaa fii ne kuñ fi kapp kappal Sëñ Tuubaa tax. Sëñ Mor Jaañ ak coow lu bari lépp borom Tuubaa rek la. Bu dul woon moom duñ doon tus. Kon ndokk bi nangoo delloo njukkal borom Tuubaa, ndax sa maam moo fi naw bay wax ak mbaaxam ba Sëñ Tuubaa ñëw nekkoon na fi te doon toon lim doon. Kon bu Sëñ Tuubaa ñëwee la nekk ci moom mu mottale ko, tampal ko garaat bi ba koo gis teg ko fa mu teg, ngal la waaye delloo njukkal Sëñ Bàmba war na la. Kon dañoo war a fàtte suñu maam ngir Sëñ Bàmba, loolu mooy yoon. Suñ ko defee Sëñ Tuubaa def ci ñun la nekkoon ci sun maam ya, comme neex nga diñu fàttaliku, comme naqari nga diñu fàttaliku. Sëriñ bi moom noonu dong la. Sànq maa ngi koy wax Ablaye, man ko booy xool yëf yi da lay yéem ba mu yàgg sa xel delluwaat la Sëñ Muntaxa waxoon na Sëñ Basiru moo ko waxoon rek. Nee na Sëñ Basiru doon waxtaan ak ñoom ak guddi ci sëriñ bi ba mu yàgg mu mel ne ko xaalu daal di ñokk jug taxaw daana waaye sëñ bi de moom am na ful la, noo ko def rek mu def la noona. Waaye ki nga xam ne noo ko def mu def la noona nga lànk ne yow doo ko jàpp, waaye kon koo koy def sa bopp. Ñun kat yi lañ koy def téye di ko noyyee nag, fu ko neex nag mu yóbbu na fa, moo nu may li ñu am nii. Kon war ngeen maa sant, waaye may itam lu ngeen ma sant rek war naa caa dolli fukk jox leen ko, ndax dëdul man du yéen sëriñ bee du ngeen am sëñ mana. Kon dañoo war di santante, ndax sëñ Ibrahima Diop doo ko def, daa ñëw Sëriñ Tuubaa ñu siyaare ko, sëñ bi ne ko ndax mos Ibrahima war ngeen a sant Yàlla de, mu ne ko Mbàkke noo ngi koy sant. Sëriñ bi waxaat ko ba muy ñetti yoon, mu ne ko bu mu sañoon xam li nga xalaat ba tax nga wax ñu ko ñu xam ko. Mu ne ko xanaa loolu de weesul xam ne bu ngeen ñëwoon àdduna ba dem te dajewu leen ak man dara du leen jar. Mu ne ko Mbàkke wax nga dëgg de. Daa ko ne waaye yow war ngaa sant Yàlla nag. Mu ne ko Ibrahima am na tax nga wax loolu? Mu ne ko damaa xam ne boo ñëwoon àdduna ba dem te ñun ñu la wuy si nangu la gisoo ñu. Mu ne ko moo ne wax nga dëgg de. Kon yëf yi santante rek la. Waaw, sëñ bi moom daa teg njariñam rek, xëy na jëwriñu. Waaye ñi ñu jàppale ko nag bañ mën a jot ci njariñ la sëñ bi ñoo ñaan nag sëñ bi nag ñoom ñoo ko bokk. Moo tax ma ne leen tur wi ñuy wax sikk sakkoon ñun ab garaat la, ndax danaa di ko wax ci samay wax ne leen kenn ku ne ba nga ganee jamono sa waajur wenn tur la la tudde, maam caat dong la waxoon tax la ci nopp. Waaye la tax ñëpp naan mu xaddimaat nag loolu moom caata ko def. Keneen ku ne tur wan la fay wooyee yaa def la tax ñu la koy wooyee maa nga wax, bu dee lu baax la muy tur bu baax, bu dee ab sawaan muy tur sawaan rek, waaye moom say jëf la moom. Kon suñu demee ba ne sëriñ Mor Xaadimu Asnal Xadim ab garaat la, man na garaat nag xëy na kenn koy takk, waaye jëruñ dañ ko takkaloon nag am na mbooloo moom nekkoon ci tool ba tax ñu am garaat boobu. Mbooloo moomee nag fa jëruñ jàgg doon fa yóbbaale takk garaat dong la dul def nag. Def garaat nag moom sëñ bi day wane ne ñii ñooy diw rek. Kon xam leen ne foofee fu ma nekk yéen yéen nga fa ba Jannatul Firdawsi nag. Te aka maa ñeme ci li may wax sama diggante ak yéen moom dama cee maslawut, këfuma ci, réewuma ci, dugaluma ci kenn, Ahmadu rek moom dong laay xool seen jëmm yi, yéen tam moom dong ngeen di xool ci man. Léegi looloo ngi am nag fu mu defoon mënuñ fa àgg rek dañ fa àggagul. Jotaay bii ngeen def muy sant Sëñ Tuubaa gi biñ koy def fii laa leen waxoon na ndabal teraanga ñi am sëñ Bamba woon na ma ko ba ma gis ko, ndax wa fil umuri maa laa yubayyin, am loo xam ne boo ko xamee suñu ko wax, waaye boobu xaal jàpp noonu ba ma am lu ma yëg, ma xam ne sëñ moo ko wax waaye sëñ naa ko junj. Ban demee ca màggal ga sëñ am sa yónnee ma ñaari ndabi teraanga, man ne waa kay ndabi teraanga yaa ngi noonu ngir fanq xele nit ñi, waaye teraanga yooyu sëñ moom léegi lay def dëkk bi ñëpp xam lii moom teraanga sëñ Bamba dong la. Waxtu wi nag jege si na fi mu toll nii, moo tax ma dellusiwaat ci pour ngeen xam ne kon lii ngeen di def sëñ Bla nee na ku jëm fenn ku jëm fenn dong lay àndal. Te billaahi liggéey bi su ngeen ko àndoon ak man ñeneen doon jóge feneen ñëw ànd ko ak man, ndax borom liggéey boobu borom liggéey bi ko bëgg faaw ñu liggéeyal ko. Waaye nag ndokk nag bi leen tànnee ngeen nang ko ànd fii ku ñëwati seen gannaaw dong lay topp, dañuy dem waaye ñëpp ay ñëw nag, ndax Li ñuy liggéeyal Borom Tuubaa nee na leen njaañ lay tàmm yi ngeen gis ni yëpp ay formation rek la. Moo tax nag coono bi moom faaw mu bari. Sëñ Bay Jaxate nee na muñal kem li ngay muñ la saw yiw di day, li ngay sàkku cig muñ nga koy làq kat. Da ngay sàkku barkeeku yiw ak ngërëm ci yii nag muñee seen ndam bul tawat. Defe naa ne jëmagu leen fenn fa barab ba jóge fa te wut aw yiw moo leen fa bàyyi, wala wut fa ngërëm, wala wut fa barke, yii doo ngeen di wut. Loolu nag boo koy wut nag sëñ bi mënoo yam ak ñi wut àdduna ak ñi wut leen ndax bokk leen. Ñaaña ñoom mën na la jàpp ab dof, jàpp na nga bëgg dara ndax yow lañ bëgg taxu laa jóg, waaye yow yaa ngi leen jàpp ab dof yow ndax yow li nga bëgg taxu leen a jóg. Waaye cëy bu pënd wuree, ndax damay wax ne kii wut àdduna Yàlla na ko am, mais su ko amul rek perte na, ndax àdduna moom kenn du ci fay kenn moom. Waaye kii wut ngërëm nag lum sonn sonn Yàlla na daj ngërëm la rek. Gis nga bu ko dajee addunaam jag àllaaxiraam jag, te àdduna jëm doon wuti àdduna jooju mooy ñu wut si ko benn mu boole ñaar yëpp téye, ñoo fi gën a jagle àdduna te àllaaxira yi ñoo la koy dàqale. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne kuy wut ngërëm lu ko dal nay wéy te bu mu ko tawat, ku am ngërëm dëgg am sa jur te doo jula ji. Nit ñi dañuy jula ba sonn doo ko dajale ay gàtt, yow nag da nga dajale ay gàtt ay gàtt. Loolu mooy nit ñi dañuy sonn doo ko am teraanga, yow da nga am teraanga te doo sonn. Loolu ngërëm a koy def. Ngërëm nag desu ko am ci benn fan, desu ko am ci benn at. Ki la koy jox moom moo xam kañ la koy jox, yow wut ko moo la war rek. Mi ngi mel ni ki wut alal rek. Am na ñoo xam ne wut ne alal ba faatu amuñ ko, am na wut ne alal ba màgg doo ko am. Fa nga koy amee moom wërsëg la. Ngërëm it noonu dong la demee. Kon xam leen ne li Sëriñ Tuubaa bëgg yéen ci ngeen nekk, ndax sëriñ bi daa wax ne woote la nañ ma, woote naa, ñi wuy si wàcc nañ maa des, ñi wuy siwul wàcc naa ñoo des. Kon nun dañoo wuy si magum jëm na boo ko wuysee mun la lii laa lay doyee, nga ne fa ko kupp la ma lay doyee. Sëñ bi nag yaa tardé sa bopp. Kon li bu nu wuysee Sëriñ Tuubaa, li ñu Sëriñ Tuubaa doyee nañ ci nekk. Te Sëriñ Tuubaa nee nañu woon isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. Nee na murid nag bi nga xam ne man moom laa woo ba wuy si ma, boo ko bëggee xam xool ko, benn it dong la am, mooy ngërëmal Yàlla. Loo ko gisal xamal ne Yàlla du ko soxlagut, bàyyi na loolu dem wuti ko, parce que xam na ne ngërëmal Yàlla la muy wut su ñëwee moom moo koy jagal li muy wut. Moo tax bi muy tagg saxaaba yi ci xoqa daa waxoon lam yulhihim bal sabatoo fil amri bil aswaaxi. Nee na ñoom la nga leen di xamee mooy ndigal lañ sax ba noppi ànd ak sopp ndigal nag, mooy comme li soxna jaar doon wax ci mag moom. Xam nga ki sopp ndigal mooy ki nga xam ne moom joxe na ba noppi dem joxaatu ko ndigal, moom mu am lu ko naqari, kooku dafa bëgg ndigal. Saxaaba yi noonu lañ meloon. Daal di wax ne lam yulhihim hanu xina aswaaxi, nee na ñoo dàqoon commerce, waaye bu ndigal masaan jóg day daal tëj seen boutique, tëj, dootu am soxla, bu ndigal la jeexut kenn du ubbi. Waaye ñooñu te pourtant ñu ëppoon alal ñëpp, waaye ñu ëppoon Yàlla ñëpp, ndax dañ leen boolewut, mais bëgg a boole Yàlla ak àdduna, Yàlla moom day dem doo ko fa xaar. Loolu moo ñu gàllankoor. Néewoon bul wut àdduna, waaye saa bu la Yàlla soxlaa bàyyil àdduna, parce que àdduna jooju ñu wut Yàllaa koy jagal. Moo tax sëñ Bay Jaxate nañu gis naa la ngay dàq ab yaafus te dab ko tëla, moo kon na ngay dabee njaxlaf te dàqulu ko. Yow yaafus bi moom mi ngi nii nga xam ne boo ne bër jàpp ko, yow nga ciy nang-nang ba tey mënu fexe ba jàpp ko. Jàmbaar ji nga xam ne bu ne bëri dootu ko seen, yow sax su ko dàq ba nag bëgg ko téye, mooy àdduna ak alaxira. Te boo xoolee ñun li ñu àdduna jaral ñu koy sonn sonn ngir alaxira, te jàpp na alaxira ñoo xam naa dàq ñëpp ay kër, te àdduna ji ñuy sonn sax mënuñu fexe ba mu jag, ñu ngi nax suñu bopp. Loolu du yëfu murit. Moo tax li ngeen nekk mooy ak murit. Wax naa ko yaay Faal yi ci Kazu Rajab, ma ne bu may xool seen activités yi ma gis ne du ngeen noppalu, damay sant Yàlla, ndax ki ngeen àndal du koy naxaate. Waaw, ndax dama koy wax sëriñ bi ak Yàlla dañoo bokk ay mbir, mooy dañoo neex a liggéeyal, naqaree liggéeyal. Li tax ñu neex a liggéeyal mooy moom duñ nax kenn, loo liggéey rek ñu jox la ko, loo dofe dofe duñ la nax. Waaye li tax ñu naqaree liggéey nag mooy loo yeewoo yow mënoo leen a nax moom, loo yeewu yow mënoo leen a nax. Ñun nag naxanteeg suñu tax duñu tax ci jóg. Kon nan fetliwaat suñu laxasaay. Wax ji si soxna si liggéey wax fii lisaanul xaal la, xam naa dañ ko wax loo. Li ma xam ne liggéey bi mi ngi doog a tàmbali.
Ak ay dëgg. Kon li weesu woon lépp nañ ko fàtte. Dama wax toujours ñun lu mu romb nañ ko fàtte. Ñu ngi leen ciy sant bu baax nag, ndax taxawaay mat na sëkk sëkk sëkk, liggéey bi rafet na lool lool lool. Te Sëriñ Tuubaa pëstéef rek moo ci jariñu. Lu rëy la ak lu tuuti rek amu ci soxla, na pëstéef rek. Ci Sëriñ Tuubaa rek ngeen jëm. Bu leen yox yoxi, bu leen xadd, bu leen tay. Adduna nag ba àdduna sosee ba nëgë ni lu fi nit am jëf moo ko ko may, ci yéen yéen ngi jëf. Wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a, loolu Yàlla ko wax. Doomu aadama lu mu jëf képp la mënut am lu mu jëfut. Te it jëfi jàmbur ji kenn du ko doo jox keneen. Kon xam leen lii ngeen di def dara neenu ci, te da ngeen di wute ngërëmal Yàlla foo xam ne ku ko wute am ko. Li xidma yi ma gis ngeen di ko def nii ak a dalum xel. Kon laxasaay waat leen, Yàlla dimbali leen ci ba ngeen àgg foo xam ne ñëpp bàyyi na leen ci xel, ba ko am soxla sax na yaay faal yi, waaye yéen dem leen rek ngor seen yiw delluwaat. Ndax booy wut Yàlla, li tax Yàlla di la dënirlu, suñu borom àdduna ñoru ko, maanaam sa kër àllaaxira lay jëkk liggéeyante ba noppi. Li ngeen liggéey lépp moom ma ngi koy denc di leen tabaxal. Su ca noppee nag ba àggal nag lay doog jublu ci sa àdduna nag. Moo tax léegi njëlbeen gi ay coono képp lay doon, ba nga ne waa xanaa man Yàlla may liggéey daf maa fàtte, fekk déedéet, fa fàtt lu ko gënee moom foofu la lay préparé. Moo tax foofu bu ñu fa demee ñaan xidma duñ fa jaar, danaa leen jaar leen fay dem, yéen seen mbir ci àdduna laa ko réglé woon. Sëñ Tuubaa ko wax di bu yomal xiyaamee ban fab siraat gàcc ko ci kaw sawara, nit ñi jànkanteeg njàqare ak tiitaange, ndax kenn ku ne war nga faa jéggat say jëf moo la fay jéggale. Ñëpp tiit, ñu dégg ngeen kàddu goo xam ne day woote naadaa munaadin ayna ahlul xidma, di ngeen ahlul xidma, waaw ñu ne ko ñu ngi nii. Lil muslimiina nag ñu daan liggéeyal jullit ñi, ah sëñ jullit ñi daji jaam jullit ñi ngeen dem liggéey nangam nangam ma bëgg balaa koy mel yi ma bëgg yëpp taxaw mu doog àdduna nag mu doog ci jublu, ndax àdduna moom Yàlla dafa ñëwal boppam, dafa yebale, moo tax mu am programme. Su ko defee mu doog xool nag ñu lay booleel ci àdduna, malaayka yi ñu daal di tàmbali di liggéeyante sa mbir, ngay liggéeyante gars yi du xam foo liggéeyante ko, ñu naan jiw daal waaye kii moom nangam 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 nangam, fekk nag sëñ bi ki nit ñi jox ak ki ñeneen ñi jox duñ bokk. Kon nañ xam ne li ñuy wut du lu ndaw, du lu yomb. Ak xare nag ku ca nekk faaw ngay muñ ay jam-jam, fa yàqutuloona wa yuqutaloona, dañ lay jam ngay jame, mooy coono yi ngay jànkonte léeg-léeg ak jafe-jafe ak xat-xat yi. Ba yàqee sax ba seytaan dan la not ba nga jàpp yow ni ko xool yow seytaan bi nga dañ naan liggéeyal nangam nangam ba noppi, liggéeyal borom Tuubaa ba noppi, lii dal ci fekk nangam nangam. Loolu xel la, Yàlla xel du ko jàpp. Ndax saxaaba yi Sumayya mooy fa bi nga ñoom la njëkk a rey ci diine, pourtant gëm Yàlla tax ñu rey leen. Leen tim di leen xool ñoo rey yonent bi mi ngi doon jàkkaarloo naan leen muñ leen seen fay mu aljana. Bu doon loola kay xanaa yonent bi baatinam bi mu yor moo leen sooyee fa mu nekk. Yàlla doxalewul noonu. Moo tax ki yàq sam xel naan xool yaa nga naan da nga liggéeyal Sëñ Tuubaa ba noppi sa jafe-jafe yi xanaa Sëñ Tuubaa mënu ko liggéeyanti, kooku ab xalaat lay doxee. Xel mënut a takk sëñ bi, pas-pas mooy téye sëñ bi. Te sëñ bi bala laa fal faaw mu natt la ba noppi. Natt yooyu nag ku mënut a attan doo mën a téye pal ga. Moo tax ma ne leen nañ góorgóorlu tey liggéeyal borom Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn ku ne la nga man la la liggéeyloo. Ñoo fi nekk di ñaan ay milliards, waaye nee naa leen ñaani milliards moom man dama koo kontar ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bala ngaa ñaan milliards yoo liggéeyal Sëñ Tuubaa, sa junni bi nga yor da nga ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ba noppi. Waaye kër ab junni nu nga ko jox sëñ bu milliard ñëwoon sëñ bi du ko gis. Bu milliard ñëwoon adduna dong ngay dem tabax parce que moom ngay ñor. Ki nar a liggéeyal Sëñ Tuubaa du xaar bu milliard ñëw. Koo xam daa pare nag, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa jox ay milliards moom. Kon nag yéen moom da ngeen a pare, nu it dañoo pare. Sëriñ bi nag Yàlla nopp ci suñu mbir yëpp. Sant naa, gërëm naa, fa cant yam nag fa laa tàmbalee man. Li ma leen daan wax itam nag, soxna si liggéey wax na ko, nee na sëñ ma du ma la wax ñaanalal yaay Faal yi, daanaka jëru ko, ndax mooy ñaanal sama bopp. Waaye may du ma wax yaay Faal yi ñaanal leen ma, ndax mooy ñaanal seen bopp. Te man saa bu ma amee ak yéen jotaay, bala maa tàmbali jotaay ba laa leen ñaanal ba noppi doo ko toog ak yéen. Jërë ngeen jëfati, Yàlla na nu Yàlla jéggal ñun ñëpp, Te liggéey bii ñuy liggéey it, seen xel dal ci, ndax du lu bees. Sunuy maam ca lañ nekkoon, sunuy baay nekk ci, ñu ñëw ñu nekk ci. Waxtu wuñ ci ñëwee nag, dañoo fekk yoon wi gën a yomb, ndax aw yoon moom def naa kaka ko sanc lam ci daj du ko wax. Kon sëñ Mbaye Diagne amuñu fayam, waaye sunu kilifa yi mënu bàyyee itam ñu nekk ci tool boobee ba ñu ñëw fekk leen ci, ba luñ ci làmb mu woyof, ñoom amuñu seen fay. Yàlla noonu leen Yàlla fayal. Nun nag noo dese la xasaay gi fi mu toll nii, ndax dama ko wax ñoom seen jaan wàcc na, leen waroon lépp def nañ ko. Ñoom dañoo war luñ war a def, buñ gisee seen ñu koy def ñoo xam ñoom bu ñu ko doon def duñ ko mën a defe noonu, te loolu ci lañ nekk. Loolee nag sëriñ bi lañ ciy bàyyee ak sunu bopp, fa mu bëgg ñu àgg fa, moom moo ko xam, moo ko tam, Yàlla nañu fa àggaleel boppam. Yàlla na Sëriñ Tuubaa teg ci yéen loxo bëtam ba nga xam ne comme que mas a xool tumuraanke jeex na ci yow adduna ak alaxira, bët boobee Yàlla nañu ko xoolal boppam. Sëriñ bi nag nee naa leen ñemewul bor, dafa am fay, maanaam woowuñu ba mu ñëw mu dem di wuti lu mu ñu jox, dafa wut lu mu ñu jox ba téye ko doog a woote. Te koo xam ne 100 at yaa ngi joxe ba na gën a jeexale ko, kooku kum dikk sa xel war naa dal. Te Sëriñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba tax ma tardé sama maas raw ma. Sëñ Sidi Mbàkke nee na bët mosu koo gise, nopp du ko dégg. Te lu tax seen taxawaay yi neex ma mooy su fekkente ne bala ñoo xam ni sëñ bi ma ne rek dañoo nettali Cheikh Ibrahima Fall mbaa ñu nettali sëñ Dame Abdourahmane Lo, kon demee sëñ Tuubaa la mu yoroon da ko joxoon mag ña mu jeex. Waaye nun ñii day ndaw nag ñoo war laxasaay sëñ bi jaral ñu ba sëñ bi wane ci ñun boppam ba bu ëllëgatee suñu morom di joxe ci exemple. Kii moom sëñ Tuubaa ko baaxee, waaye lii du njàmbaaram. Man xam naa ne sëñ bi ci boppam la soob mu baaxeel ma boppam, ndax daanaa koy wax nii mënuma fi, gënuma fi, maguma fi, ndax fii laa juddoo ci Njaañ gii, kon xam nga gënuma fi, fii laa yaroo, fii laa jànge, ñoo ma jàngal, kon ëpp ma fi xam-xam. Kon kooku la mu am ci seen kanam la ko amee, kon ak njàmbaaram joxu ko ko. Moom bu defee ba jàppoon ak njàmbaaram moo ko jox, yéen da ngeen xam ba da ngeen nite ba xam ne ak njàmbaaram joxu ko ko, mbaaxoog Yàlla la ak coobeere sëñ bi. Sëñ bi nag moom coobareem lay jëfee, waaye bu la bëggee dimbali la muy njëkk a def ci yow sab xol lay fopp moom fees ko del, dootoo gis lu moom, dootoo yëg lu moom. Bëgg googu mooy tax nga mën koo defal li nga ko mën a defal. Fii ne nit ku ne mbir mu ne na nga ko bëggee, fii ne seen jotaay bii mbëggeel gi yëpp moo tax mu jaral leen lii. Am na ñoo xam ne fii ne bu fi toogoon te naa dem defe leneen. Adduna moom kenn ku ne la la ñor yaa nga ca, waaye la la jaral Yàlla na ko jar. Sëñ Tuubaa moom jar na ko. Man nag sëñ Ba ma la bëgg ci sama xol bii moom, keneen koo defee ne ma nga fa ku dul sëñ Tuubaa nekku fa, loolu moom Yàlla ko dogal. Damay wax ne lu dul borom Tuubaa du Yàlla ci àdduna mën naa ko muñ. Loolu moom natt naa sama bopp xam ko, maanaam lu ma cay def rek ngërëm laa cay wut daal, lu mënut ñàkk amut. Sëñ bi daal laa xam ne moom mënu ko ñàkk, waaye dem naa ba xam ne moom itam téyel na ma boppam nag. Kon téye googu nag maag yéen ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Yéen moom nee naa leen fu ma nekk ci àdduna fa ngeen nekk, fu nekk ci àdduna fa ngeen nekk. Ndax sëñ Bay Jaxate day wax naan mbokkay ka bokk ak yow xol, say waxit di waxam, seeni jëfit bokk muy sab ceeb bi ngay gaalam, mooy mag yéen ñii rek. Loolu nag sëñ bi la namm, ndax damay xam sëñ bi fu mu tànn nit ngir mu liggéey ko rek, tànn na fa mbooloo ngir ñooñu ànd moom liggéey ba. Kon tànnee fi sëñ Tuubaa la, waaye yéen tànnee fi sëñ Tuubaa ngeen. Loolu moom il faut ngeen xam ko, noonu dong lay demee. Ndax wax naa ko fii ne ba may nekk ci daara jooy jàng, sëñ am sa naan ma yow de sëñ Tuubaa moo nu boole ak liggéey moom tàmbaligul boobu, tàmbaligul liggéey bi, man xaw ma sa luy liggéey sëñ Tuubaa, te fekk boobu tànn na yéen ñi pour mu war ko ànd ak yéen. Kon du ma ci li ma sëñ am sa naan du ma ci dara, doo ci dara, waaye may du ma ci dara, du ngeen ci dara. Kon Yàlla na sëñ Tuubaa gën a teg ci ñun loxo, luñ def nañu ko xeeb, liggéey bi dana gën a yaatu waaye dana gën a yomb. Gan gii ñu séntu nag ba tax ngeen andi fi teraange yi, Yàlla nañ ci dugg ci jàmm, génn ci jàmm, ñun ñëpp nan waaj laxasaayu, ndax yëpp ci waajal ko dong la def ci la bokk. Waaye bu soobee Yàlla seen lii daa leen ko defal Sëñ Tuubaa ba mu jeex takk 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 insha allahu taala. Moo tax awma seen fay, ndax bu dul woon yéen moom dara du ma jar, ndax mënu ma ko ñàkk te xaw ma fu ma koy wuti. Kon bu ngeen ma ko andilee dimbali ngeen ma. Su ma toppoon jotaay beeg mbégte mi mën naa waxtaan yéen ba bët set, waaye du weesu jotaayu cant Ak gërëmante ak soñante képp. Cant nag mënut weesu ak cant rek. Waaw, sant naa leen, sant naa seen wayjur, sant naa seeni borom kër, sant naa ñëpp. Ndax toujours dama koy wax, nee na gone ak jigéen ñooyam fu nu yandu daa neex seen kilifa. Seen jotaay bii kon war na ne seen kilifa yëpp suñ ko mënoon ñoo ñëw toog seen jotaay yii, waaye mënatuñ ko. Waaye ndox bi ñu amee ku leen ko mënal, ndax al waladu min kasbi abihi, doom dafa bokk ci pagguteefu way juram. Kon soo dee def lu baax ba wàcce doo ko def, waaye mënatoo ko na nga ko mënee woon, gis sa doom joo xam daa toll ci digg dënn ya, nekk la fa nga waroon nekk, loolu lu mat a sant Yàlla la. Ki am tawfiix mën caa ànd ak moom nag, kooku moom nuurun xalaa nuurin la. Kon liggéey bu leen ci am benn complexe, man de awma ko ci. Man bala kon a baax sax ma xam fañ may xeebe di xeebe la may def, man ma dem di ko fa def te xam li may def man lu mu doon. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mii sunu royukaay nee na liggéeyu borom Tuubaa bii loolu Ibrahima Fall wasin na, dégg naa ko ci. Kooku la mu dégg dégg gun ko. Damay wax ne sax damaa àgg ci ba booy liggéeyal Sëñ Tuubaa te dégg goo dara sax yow jàppal ne liggéey goo. Sëñ am sa mii day ba ñuy doog a jóg nekk ca liggéeyu metti ya, daana ma ko wax ne ma sëñ Mor day kii ñuy liggéeyal li fekk demagun ba dégg dof bi, kii daal ab dof rek la, naa nga moom bëggul dara. Ne li fekk dégg goo loolu xamal ne liggéey la googu. Ndax ñoom ñaar ñu sos yoon mi sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku ne dégg na dof laata mu am li mu bëgg. Yow nga bëgg am li nga bëgg sëñ Tuubaa te duñu la waaye dof. Waaw, waaye noonu la kàngaa du sax yow rakkaaju rek, waaye bul génn sëñ bi rek. Ñoo ko doon wax bis dana ñëwaat ñoom bala ñoo nit yow yaa leen nital. Xool ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon jërë ngeen jëf, loolu rek la leen di wax. Li suñ kanam nag mi ngi suñ kanam, Yàlla ngi ni ko téyel, Yàlla na ko sellal ba mu sell mu jox na ko, ñu jëriñoo ko mu jignu, ñu bokk ko jullit yëpp. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.